Mbokku internet 313 digital, ginnaaw ba nu leen nuyoo ba pare, daal dina ni wàcc fii nga xam ni moom mooy incendie bi am fii ci Maris. Comme nun ko waxee rek, fii nga xam ni mooy kër Alioune Mbaye Nder, lakk-lakk bi nga xam ne nag moo fi daal di am, moo tax nu wàcc si terrain pour xool naka rek la mbir mi daal di demee. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Comme nun la yow nañ fekk fii ci bërëb bi nga xam ni mooy fii incendie bi am, daanaka lakk-lakk yi moom dégâts yi bëri na trop. Avant ñuy ñëw ci loolu, est-ce que mën nga dikk ak ñun ci li nga xam ne nag moo di cause lakk-lakk bi?
Waaw, cause bi de moom courant la quoi. Benn prise moom moo lakk fii, taal benn néeg. Néeg bi nekk ci suuf. Bon, ba mu ko taalee, teeluñu ko gis na xale yee fi nekkoon, parce que ñun ñëpp dañoo demoon liggéeyi. Après xale bi si la ko gisee, wax ko yaay ji, yaay ji woo nit ñi, nit ñi ñëw. Donc le temps gars yi doon dugg, fekk kër gi saxaar na. Après bon, si lañ ko jéem a fay, fay nañ ko. Après sapeur si la ñëwee fay ko. Donc loolu 18 heures la woon. Après vers 21 heures ñu woo électricien mu jéem ñu xoolal, si la taalee courant bi. Après yàggul dara, beneen néeg tàkkaat ci kaw. Clim boobu, clim bi tàkk quoi. Donc loolu moo amoon ci premier jour bi, moom mooy àjjuma bi. Léegi samedi bi ci la électricien yi ñëwaat aussi xoolaat fii nii bu baax a baax. Supprimer yi lépp li nga xamante ne mun na yàkkaat. Malheureusement beneen néeg tàkkaat. Voilà, néegu xale yi quoi. Boobu prise bi moom moo tàkkaat. Donc ba ñu fayee courant bi lépp nag, fay boobu ba pare, par la suite ci la troisième chambre bi tàkk. Troisième chambre bi moom moo nekkoon chambre pa bi. Donc boobu aussi ci la tàkkee, clim bi déclenché, taal foofu noonu yëpp. Mais boobu yëpp yu tàkk nag, Yàlla def na dañ koy gaaw fayantu ko vite fait, fay ko balaa kii bi di ñëw, balaa sapeur di ñëw. Voilà, noonu la demee. Mais bon, comme ni ngeen ko gisee, ah, li fi jotee yàqu bëri na. Mun naa ne chambre bu nekk amoon na ay meubles yu fi nekkoon, chambre à coucher complet bu nekk yëpp lakk nañ. Mais bon, sant Yàlla rek. Mais amul benn nit boo xamante ne am na ci blessure. Voilà, amul benn nit boo xamante ne am na ci blessure, juste que ni matériel yi kese yàqu quoi.
Kon su ma déggee sa biir wax, tàkk-tàkk bi doorewul tey.
Non, depuis vendredi soir la. Vendredi soir 18h première bi, deuxième bi 21h, samedi 16h, deuxième bi 17h. Donc vendredi ak samedi la quoi.
Vendredi ak samedi.
Ak samedi, waaw. Mais depuis démb ak léegi nii, comme tey ngeen fi ñëwee, yéen ni gis ngeen électricien bee ngi fi di vérifier pour xool li ñu war a defaat pour defaraat affaire yi nu mu gën a gaawee. Donc ci lañ nekk nii daal. Ci lañ nekk, waaw.
Alors comme ni nga ko junjee sànq, actuellement am na benn chambre boo xam ni daanaka fii na nu nekk nii. Si sa biir wax aussi dégg naa nga ni si kaw am na yeneen chambre yoo xam ni ñu ngi fa daal di lakkaat. Donc mën nañ jàpp ni ab court circuit la moo créé li nu mel.
Waaw, moom moo créé li ni mel. Ah, courant bi la. Ah, wax dëgg Yàlla, courant kese la, parce que da ngay dem, boo xoolee da ngay gis prise yi moom mooy saxaar. Mooy tàkk. Boo yéegee ci kaw da ngay gis prise yi moom moo tàkk, laal clim bi, clim yëpp a tàkk, clim yëpp a yàqu. Fii am na clim, trois chambres la, quatre chambres moo lakk, mais trois chambres yi ñoo am clim, trois clim yëpp a yàq, voilà.
Dafa am ñeneen ñuy xëccee ci kër gi courant wala?
Non, loolu moom, parce que kër gi tamit mun naa ne peut-être clim yi ñoo bëri, ñoo am doole, mais du clim yëpp ay tàkk, parce que fii kër gi sama clim kese ay tàkk. Voilà, yeneen chambre yi clim bi fa nekk am na doole. Clim bi nekk bii nii du tàkk, ki fi nekk fii nii ventilo lay taal. Clim bi nekk ci kaw aussi du tàkk, parce que kooku climam dafa am doole. D'habitude du ko taal, ventilo lay taal, parce que moom clim bi bu tàkkee lu bëri sax daf koy sonal. Sama néeg daal moo am clim boo xam ne dafay tàkk guddi si. Voilà.
Est-ce que sapeur yi xaw ñu yéex ñëw?
Bon, xaw nañu yéex nag, mais comme nit moom boo dëkkee ci koñ rek am fi jàmm ak ñëpp, parce que paa bi am ñëpp xam nañ ko fii ci koñ bi. Donc dara bu xewee da ngay ñëppay daw. Même yeneen jours yi dara day xew, mécanicien yi ngi fi à côté, am na benn restaurant bu nekk fi à côté, ay gars yu bëree fa nekk ak menuisier yi. Donc ñoom ñooñu ñoo ñuy jàppale di indi ndox, ñi di indi suuf, vite fait ñu fay le temps sapeur di ñëw. Léegi sapeur moom bu ñëwee day rafraîchir chambre yi rek pour chambre bi tàngoor bi wàññeeku. Ñoom loolu la ñuy def quoi. Mais bon, du question tamit dañoo, ils ne sont pas réactifs. Peut-être yoon bi mooy xat ba tax na du ñu mën a teel a ñëw, mais ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, def nañ seen i kii, ñëpp ñëw nañ fi, ñëpp ñi nga xam te war nañ fi ñëw, muy sapeur, muy gendarme ak yëpp, ñëpp ñëw nañ fi xool. Voilà.
Tey jii ñi nga xam ne nag ñoo di way takkadeer, comme ni nga ko junjee léegi, ba ñu fi ñëwee, yan constat nañu jot a def? Est-ce que dañ leen wax ni daan ubbi ci li nga xam nag moo di benn enquête pour xool? Est-ce que wax nañ leen loolu?
Bon, pas tellement, parce que ñoom bu ñu ñëwee aussi dañoo ñëw xool, gis ne courant bi la, noté nañ, jël nañ suñuy tur, jël nañ lépp lu ñu war a jël. Mais bon, defuñu benn enquête bi war. Donc daal gisaguma enquête bi nag. Waaw, dégguma benn yoon aussi fi nga xamante ne waxee nañ ko.
Mais daal li nga xamante ne moom moo am moom mooy ñun aussi suñu côté tooguñu, parce que duñu toog di xaar benn sapeur wala gendarme pour mun a def li nga xamante ne moo ñu war ci suñu kër. Donc li nga xamante ne moo ñu war moom mooy xool courant bi naka lañ koy mën a defaraatee, xool yi baaxul ñu dindi ko ni mu gën a gaawee, defaraat kër gi incha Allah rabbi.
Voilà. Alors tey jii bu ñu doon xayma kër gi ba nu installé ak li nga xam nag moo di courant yi boobu ak léegi, est-ce que nekk na loo xam ni lu yàgg la?
Waaw, bon, xam nga kër gi kër gu yàgg la tamit, dañuy wax dëgg quoi, kër gu yàgg la tamit. Installation yi am na installation yu yàgg yu fi nekk yoo xamante ne bu njëkk ba la woon. Donc amaatul installation yu bees yu fi am, lu dul peut-être am nañ ay matériels yu ñu fi ajouté yoo xamante ne amaana attanul ku attanul doole bi. Te loolu ñun xam nañ ko bu yàgg, mais loolu aussi tax na ñu jëloon suñuy matuwaay yu mat sëkk yoo xamante ne du ñu taal clim yëpp. Voilà, fii sama soxna moom moo am moom mënul tëdd feneen pour ci clim, donc elle est moom mooy taal clim souvent. Mais ñeneen ñi amuñu problème boobu honnêtement, parce que ñoom chambre bu ci nekk am na ventilo te amul matos boo xamante ne matos la bu mën a lakk lu bari quoi. Mun naa ne ndogal Yàlla waroon am la rek. Donc moom moo causé lii nii et ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax vraiment. Ba tey jii nii amul benn nit boo xam te ne am na fi gaañu gaañu. Je pense que loolu ëpp solo, parce que li fi yàqu moom dañ ko liggéey pour def ko fi rek. Donc pour defaat ko fi moom du jafe quoi, incha Allah rabbi.
Alors est-ce que mën nañu yéeg ci kaw pour xool foofu aussi situation nu mel foofu?
Waaw, amul benn problème, incha Allah, ñëw ngeen mu ngeen yéeg voilà. Voilà, donc fii mooy deuxième chambre bi tàkk, moom moo tàkk vers 21 heures quoi. Ba ñu indaatee suñu courant bi pour xool problème bi fu mu jugee ak yooyu, dañoo jékki-jékki rek fii di tàkk. Moom clim bi moo doon tàkk. Waaw, amoon na climat, boo seetloo clim bi moo nekk nii ci kaw. Moom moo tàkk ak feene lal bee ngi fi woon, comme ni nga gisee armoire bi fii, chambre à coucher moo fi nekkoon. Donc moom it lal bi dafa lakk ak yooyu noonu. Heureusement dañoo teel a intervenir. Moo tax fii nii jotul lii, mais gis nga nu mu mel. Coiffeuse yi côté yi la nekkoon, lal bi moo jot a lakk ak matelas bi. Matelas bi dañ ko teel a fay parce que looloo en tout cas daal fii daal nii la demee daal, comme ni ngeen ko gisee. Moom moo nekkoon deuxième chambre bu nga xamante ne moom moo tàkk fii. Beneen doomam bu jigéen bi moo fi nekkoon. Voilà, mooy sama rakku soxna.
Mais tey jii est-ce que ñi ñëwoon pour jàppale leen amuñu woon problème pour accès fi nga xam ne nag moo di ci bërëb bi?
Waaw, xam nga boo ñëwee moom da ngay xool rek. Set saxaar bi dina bëri ak pour nga dugg ci dafay metti trop. Mais li nga xamante ne tey jii nii moom nga mën a def mooy natt fi ngay sotti ndox bi ak wala fi ngay sotti suuf pour jéem a wàcce, parce que safara la ak courant bi nga xam te moo ko taal, donc da ngay éviter surtout ndox bi. Voilà, donc jot nañ ko fay, taf taf lañ ko fayee tamit, comme d'habitude, ah, comme nit ñi ni ñu ñëwee rek, ñi dañuy indi suuf, ñi indi kii, ñu sotti, comme parce que da ngeen ñëw fekk ñu nettoyé ko sax, mais gënoon na tilim nii. Voilà, jotoon nañ jël ay yenn, jotoon nañ filmer yenn filmer ni mu meloon si guddi soos noonu. Sapeur aussi ñëwoon nañ fi aussi, ñoom ñoo fi arrosé nii. Boo seetloo nii ni mu tooyee nii, ñoom ñoo arrosé fii nii tamit quoi, pour juste pour refroidir kii bi, kër gi. Voilà, fii mooy deuxième bi quoi. Donc troisième bi moo nekk nii.
Fii mooy troisième chambre bi.
Waaw, fii néegu sama doom bi la, taw bi kii Prince, mais moom nekkul woon fii. Voilà, fii nii, fii moo lakk.
Fii moo lakk.
Waaw, fii moo lakk. Fii dafa amoon benn berceau xale ak matelas berceau yi quoi, mooy yu ndaw yi.
Yu ndaw yi.
Donc matelas boobu moo jàppoon. Donc ba mu jàppee dama ko sànni fii direct parce que il fallait que ma sauver ko pour mën a fay lu nekk fii nii.
Mais tàkk-tàkk bu muy am boobu sa doom bi nekku fi woon?
Non, nekk fi woon, nekk fi woon. Parce que courant bi dafa sauté rek. Man comme dañ ma yéegal, dama yéeg rek gis courant bi tàkk, dama gis rek, dama yéeg rek fii tàkk automatiquement. Voilà, moo tax fii ñu fay ko taf taf. Bañ ko fayee aussi, matelas bi ba mu wàccee, matelas bi dafa jàpp matelas néeg benn dañ ko tegoon fii. Matelas bi wàcc fii jàpp bële nag, fay di tàkkaat si suuf. Après bu fi fayee dañoo dem rek, après matelas bi dañ ko sauvé. Moo tax boo seetloo si suuf foofu dafa tilim.
Dafa tilim, waaw.
Dafa tilim, matelas bi moo ko def noonu quoi.
Kon affaire bi si suuf la déclenché woo yéeg si kaw.
Waaw, si suuf la déclenché woo, jël néeg bële, ba mu paree jël néeg bii. Léegi ba ñu fayee courant lépp, fay nañ lépp li nga xamante ne disjoncteur bi dañ ko wàcce. Donc ce qui veut dire kër gi amatul courant. Ab si lañ toogaatee tuuti nag, néeg bee di tàkk, néegu paa bi.
Boobu mooy troisième.
Waaw, moom mooy quatrième.
Quatrième chambre.
Quatrième chambre.
Aïdara, mën nga ñëw nu xool quatrième chambre bi. Donc mi ngi nii, comme ni ngeen koy gisee, bagage yëpp génne nañ ko, mais alhamdulilah ba amul kenn rek ku fi daal di ñàkk bakkanam. Voilà, quatrième chambre baa ngi nii, daanaka paa bi fii la nekkoon.
Waaw, bon, fii mun nañ ne moom mooy néegu paa bi. Mais parce que ñun ñoo ko jëloon, comme daf ñoo jox kër gi tamit, suñu papa la, dañ koy bàyyil néegam, defal ko ba mu baax. Pour bu fi ñëwee fii lay dalloo quoi, de temps en temps. Clim bi fii la nekkoon, clim bi moo lakk. Yaa ngi koy gis noonu ci kaw. Clim ba mu lakkee dafa jàpp valise bi, valise bu xale bi la woon bu amoon ay yére yu bari, yére yi ñoo lakk. Léegi nag lakk bi moom moo lakk yére yi, moom moo gën, moom moo jàppoon affaire yi quoi. Moo tax ngeen gis fii nii ni mu mel nii. Mais fii aussi mënuñu, amuñu woon accès pour dugg fi ba mu tàkkee. On était obligé, dama obligé dugg par risque pour mun a tijji fële fee am aération. Ñu taxaw fee lañ doon sottee ndox vers fii nii pour mu mun a fay.
Pour mën a fay.
Voilà.
Kon fii moo dafa mel ni fii moo xaw a gën a compliqué ak yeneen chambre yi.
Waaw, fii nag xawoon na compliqué parce que gars yi dañoon ragal a dugg. Donc fii lañ doon taxaw pour mun a sotti ndox bi, mais dañu teel a sauver matelas, lal bi. Lal bi dañ ko xëcc mu ñëw. Matelas bi xëcc ko. Voilà, pour mun a sotti fii nii. Donc fii gis nga nii la dégagé woo moom. Moom safara bi dafa doon dégagé wu nii bu baax parce que yére yi la woon. Dafa amoon ay yére ba pare kawsu bi. Kawsu valise bi moo lakk, voilà. En gros daal gis ngeen comme ni mu demee. Voilà, faux plafond yi commencé daanoog yooyu noonu.
Mais loolu yëpp bu muy am fekk na chambre yi kenn nekku ci comme chambre.
Non, waaw nag, ba muy am nag, wax dëgg Yàlla. Bon, sama soxna moom moo doon sangu xale bi parce que sama doom bi moom fii moo nekk néegam. Donc daf ko waroon sangu fii si duusam, mu ne ko xale bi moo ne ko dañ dem sa douche, heureusement. Voilà, donc ba muy am fekk moo ngi ci suñu chambre. Man sama néeg moom lakkul. Waaw, sama néeg lakkul, sama salon si suuf lakkul. Voilà, mais quatre chambres yi ñoo lakk, sama néeg moo fi lakkul. Kër gi moo ngi am, bon, mun naa ne pièces yëpp six la quoi. Voilà, quatre yi ñoo lakk. Voilà, quatre yi ñoo lakk.
Kon mën nañu wax ni quatre yi ñoo bokk installation ci courant bi.
Bon, on peut dire, parce que comme ba léegi nii may waxee yow, fi mu toll nii am na courant nii, instant bi waa ji moo ngi indi courant yi. Donc prise yi ñoom ñoo nekk di lakk, peut-être ay masse la ak tamit ndogalu Yàlla. Parce que lépp loo gis rek moom ndogal la quoi. Man moom dama ko jàpp, dama ci sant Yàlla bu baax ba kenn amu ci benn blessure. Voilà, dugg nañ, jël nañ ay risques, fay nañ lépp, mais ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, voilà.
Voilà, mbokku internet 313 digital, comme nu leen ko xamalee, gis ngeen fi nga xam ne nag moom mooy kër Alioune Mbaye Nder bi nekk fii ci Hann Maristes. Ginnaaw bu nu waxee dafa am lakk-lakk bu métti, daal na ni wàcc ci lieu bi. Gis ngeen état de lieu bi nu mu daal di mel, lu tom lu yemook quatre chambres ñoom ñoo fi daal di lakk. Gis ngeen bagage aussi fii nu mel, waaye heureusement ba amul kenn rek koo xam ni am nga daal di blessé. Daanaka nag lu nu mën a jàpp ci li waral jéey bi bokk na ci li nga xam ne nag moo di courant bi, comme nu nu ko jot a expliqué. Donc nag mi ngi noonu di maso bu baax a baax ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk fii ci biir kër gi. Mbokk internet yi, di leen jox dig daje ci kanam tuuti ak yeneen xibaar.